Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Toute belle.
Maa ngi leen di fay.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Alors tey sa teewaay ci bés bi lan la?
Waa, xam nga art bi, management moom, ku ko ñëwara da nga ko fay borom. Ndax bari na ci ñu bari moo leen génnee. Te ñu bari it jàpp na ci seen carrière. Tey Papis Niang, képp ku mu woo, muy nga nekk ci réew mi, nga nekk bitim réew, nga am jot bañ a am jot, war nga ko ñëwal. Maanaam dañ koy rendre la monnaie de sa pièce. Parce que ñu bari bu nu feeñee, Yàlla ak jëmmam. Waaw, moo waral sama teewaay. Mu yar ñu nag, dooleel ñu. Kuy tourner clip, lu mu mënti doon, spectacle bu mu mënti doon, mu woote. Ne jël woo leen diw, woo leen diw. Du man kese, ñu bëri defal na leen ko. Moo waral tey suñu teewaay.
Alors Ndeye, toujours ci simplicité, toujours ci discrète, kenn du la dégg fenn lu dul dem jouer ci Kéba, ñëw toog. Lan la luy secret, Ndeye?
Waaw, secret bi du dara, c'est juste que bu ñuy man damay dem bàyyi, damay dem soirée yeneen artistes yi, damay dem ay programme et tout. Waaw, mais xam nga tey li ñu naan koo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Te Mariasine moom, mun naa ne bi mu méttee dëgg dama koo gis. Te bu ko ñëpp bàyyee du ma ko bàyyi. Xam nga ñun ay balanta lañ, ay làkkat lañ, dañoo mën a sot. Te nee naa ko nit boo bu ànd ak yow ci ngor, fekk su ko ci ba mu jeex. Léeg-léeg mu métti, léeg-léeg mu neex. Waaye à tout moment rek yow nekkal ci ki la nekkal.
Dama dégg benn bés nga ne soxlaatoo dem feccal keneen, yow ak Kéba ba ici repose.
Waaw, boo déggee ma wax loolu, maanaam artistes yi ñëpp laay jouer. Ndax ku ma ci yéeg sa chaîne doo ma interdit. Bañ na ko ba buñ ma gisee dañuy kontaan. Mais am na place bu may liggéey muy ci Kéba Seck. Li ma waxoon Grand Théâtre, may leen ku may takk nag ma takk ak moom.
Waaw. Ndeye, loolu dina garaaw de. Sëy ba Kéba day dem.
Ah, ndax moo may maye. Sama baay jooju moo may maye. Maanaam waxin la ci kaw artistes yi ñëpp laay jouer, ñëpp laay tourner clip, ñëpp laay defal. Ku ma woo sa spectacle dama lay jouer. Mais bu sama heure bu bis nit ku ma woo mu tombe Kéba di jouer, ah, wax fa dëgg neex Yàlla nag, ci Mariasine laa jëm, damay jouer ji. Waaw, ndax moom Yàlla moo nattu mu am cofeelu baay ci man. Man ma am cofeelu papa ci moom. Ma nekk doomam, mu won ne àdduna kii sama doom la. Moo tax ma ne la koo xamul noo koy def rek nam la defa tax.
Alors des fois dañ lay gis ci seen Wally, Awa Banna yaa taxaw, Ndeye Ndiaye Banna yaa taxaw, nga ñëw dëbb dëkk bi ba mu mokk. Loolu nan lay demee, Ndeye? Nga fekk leen seen kaw seen def fa loo xam ne c'est
Non, jamais ma de, parce que ñun ñëpp Grand Yoff la ñu dëkk. Xam nga ay doomu Grand Yoff lañ, duñu ay ragal. Awa Grand Yoff la dëkk, Ndeye Ndiaye dëkk Grand Yoff, ma dëkk Grand Yoff. Xam nga kon duñu ay ragal, ñoom ñi sama rakk nag. Ñu am cër, am respect, gëm seen bopp. Man mun naa ne bi may baali Waali, damay ñëw ñu ne ma doo dugg ndax sama tuuti waay.
Ndeysaan.
Bu man dama yàgg topp Waali. Des fois ma dem baali ñu sunu kër, ñu patam patamee ba ma mel ni poussière, ma muñ rek tëdd nelaw. Bu ma xëyee day tëgg, ma daw dem. Ba pare Waali nekk nit koo xamante ne ku ma cëral la, ku ma bëgg la. Man Waali daf ma bëgg ba ma xam ne daf maa bëgg. Barki Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Tout le temps damay dem soirée, du ma yéeg, damay baal ndem ñibbi. Parce que maanaam du tout le temps laa war a yéeg, damay ñëw des fois am envie baal ambiance comme ñeneen ñi. Du ma yéeg ci kaw chaîne bi. Ba ci bii mujj nii Grand Théâtre bi mu ngi ñu tombé ñuy joué, loolu ree na ko ba dee. Damaa yéeg ñëw fekk Amady Badiane, ma ne ko sama cachet Grand Théâtre laa gis, jox leen ma, damay dem. Ñu ree loolu ba tëdd, parce que ñoom ñoo ma ko woon, ñoom ñoo ma may possibilité bi. Ba pare Waali bëgg ma, am yëg-yëg ci man, fonk ma. Xam naa ne tey jii bu ma newoon ni soxna sama mbokk la, duñ ko gëm.
Soxna ay dara.
Waaw, xam nga ay dara la sant, naar la. Waaye bu ma leen ne woon sama mbokk la ci wàll yaayam, réew mi dinañ ne dañoo bëgg ay mbokk. Xam nga Sénégal dafa métti. Te yaayu soxna sama bàjjen la.
Ndeysaan. Waaw. Ndax am nga relation ak soxna?
Non, soxna moom sama yaayu bopp la. Baax na, bëgg na nit, teey na, fonk na ñëpp. Moom ku Waali bëgg mu bëgg la, ku bëgg Waali mu bëgg la. Xëy na loolu maa ngi koy soog a wax tey. Te effectivement sama mbokk la. Ndax deret mooy daw.
D'accord, mais wane woo ko, doxee woo ko.
Waa déedéet, xam nga réew mi ñu nekk la moo tax. Tey jii maanaam ñi bëgg a bokk ak man bari na.
Ñi bëgg a bokk ak Soxna bari na, ñi bëgg a bokk ak Waly bari na, ñi bëgg a bokk ak Kéba Seck bari na.
Dëgg la.
Donc ñun ñëpp benn famille bi la. Soo déggee may la benn famille la, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mais j'ai pas que fu ma toog naan leen sama mbokk la, sama mbokk la.
Tiitaroo et tout. Alors Awa Banaya moo daan feccal Wally. À un moment donné Ndeye Ndiaye rejoindre ko, mu defoon buzz, defoon it, ñëpp ñu naan Banaya waxul woon def loolu. Yow en tant que fecckat, loolu ban jàngat nga ci am ba tey ñoom ñaar seen relation a tax?
Xam nga, des fois nga gis société boo xam ne rakk mooy chef a magam, parce que loolu Yàlla la. Des fois nga gis benn société ñu bokk ndey ak baay di bokk benn liggéey. Société la rek. Awa day liggéey, Ndey day liggéey. Bi Ndey ñëwee it, Awa yaatal ko parce que Ndey Njaay magam la. Ñoom ñaar dañoo bokk. Pour ñi nga xam ne dañuy wax te xamuñu, ñoom ñaar dañoo bokk luñ mënta séddoo muy deret. Te fierté la nag ngay sa rakk di fecc fenn ba nga ñëw, yéen ñaar ngeen def benn coalition. Loolu dafa neex. Loolu dafa neex te sant Yàlla la. Amul kii dafa jël bës bi, kenn jëlul bësu kenn. Ñoom ñaar ñoo bokk seen ndey, bokk seen baay.
D'accord, rafetlu nga ko.
Bokk seen société bu ñuy liggéey. Dégguloo ma ne la nit liggéey na ci société, rakkam jiite ko. Wala nit rakk di wut liggéey dem ci société, magam jiite ko. Parce que Yàlla mooy boole ay wërsëg. Ay wërsëg yu war a ànd te dañ ko war a lekk ci Wally. Ndax Ndeye Ndiaye ci Sidi la nekkoon. Maanaam il faut nit ñi xam dara. Nit fu mu jógee rek wërsëgam dafaa jeex. Wërsëg kenn du ko ñedd. Tey ñun ñii ñëpp nga gis nii ñi jot a dem, ñun du ñàkk faydaa tax ñu dee de. Ñun ful la bawuñu fi. Maanaam àddina boo ci nekkee, suñu borom fu ne ak sa wërsëg fa muy jaaree. Ku nekk ak sa wërsëg fi muy jaaree.
Dëgg la. Alors récemment Banaya mi ngi carton di def buzz, am ñuy génn di ko yàkkaat à travers les lomotifs yi nga xamante ne jotoon na fee génn. Démb mu wax ba jooyaat ci TikTok bi et tout, ne loolu rek ngeen ma mun a waxal sama àdduna. Ndax war na saa su ne ñu koy génneel loolu?
Waa, xam nga àdduna bi ñu nekk dafa xaw a métti, dafa xaw a doy waar. Te bu ma sañoon, maanaam jigéen Yàlla da ko wormaal. Lu mu métti métti, tey da ngay gis ni jigéen bu bon nga tooñ ko, bu jooyee jàpp julli ñaari ràkk, bu la ñaanee Yàlla suñu borom fayu. Parce que suñu borom moo wormaal jigéen. Te ñun li ñuy def nii, maanaam du cadre pour bëgg bon wala dara, métier la, dañuy liggéey comme bureau yi. Parce que tey maanaam ñun suñu métier sax moo gën a neex. Xam nga lu tax? Parce que di nga gis ku feebar sax, bu ñu seetaanee bég. Kon ñun ñu ngi dundal nit ñi. Jusque rek na wax yi di rafet, jëfin yi di rafet, xalaat yi di rafet. Te xam ne àdduna amul solo. Ku xool ñi fi jot a jóge nii nga xam ne récemment yàggul, te ci ay milliards la ñu tëddoon. Ñoo xam ne ay image lañ fi bàyyi. Kon àdduna dara jarul ñaawoo. Maanaam
Looy conseiller Ndeye?
Waa Ndey, dama koy conseiller mu jàpp te wa bàyyi te boole muñ ak pat ak organiser rek, parce que aji muñ nag Yàlla dafa ànd ak moom. Yàlla ànd na kuy muñ. Te na gën a góorgóorlu, gën a yokk courage am. Parce que tamit ñun dañoo opté loo xamante ne dafa ànd ak bruit, dafa ànd ak wax bu métti, dafa ànd ak wax bu ñaaw. Te xam nga mënoo dox fépp ne man maay diw.
Dëgg la.
Ñi la jege ñoo la xam. Ñi nga xam ne fréquenté wuñ la, buñ la fréquenté dañuy rëccu lu tax avant xamuñu la woon. Man sa des fois ça m'arrive, des fois nga gis nit vocal ma, ñaanal ma, ne ma musuma xam ne nii nga mel. Ma ne ko c'est normal, parce que man tam mënuma dox fépp ne man maay diw. Te wallaahi xale yi bonuñu, ñu baax lañu, famille bu baax lañu bokk. Mais nañu muñ, sénégalais itam nañ leen comprendre. Waa sénégalais nañu comprendre, xam nga ñuy waxante lu baax, di jëfante lu baax, àdduna amul solo.
Amul solo. Ku wax Ndeye Gueye, xel yëpp dem ci Ndeye Gueye. Sa relation ak Ndeye Gueye ba Ndeye Gueye junior bi ñëw, ndax mi ngi law ba léegi yaa Ndeye Gueye?
Bien sûr, kooku suñu yaay la. Mun naa ne ñaari nit ñoo tax ñun ñu am fitu fecc sax, muy Papa Ndiaye Thiou ak Ndeye Gueye. Ndax Ndeye Gueye bi muy fecc dëgg, boo nekkee xale da ngay toog gis ku jàng naan damay rêver mel ni moom. Parce que dafa marqué empreinte am.
Dëgg la.
Def na ci aar lu ne. Tey bu xale yi taxawee fii di cëppi cëppi di def lu ñu neex, ñun bu ñu génnee bruit bi bari, kii mooy diw, kii mooy diw, c'est parce que ñoom ñoo ñu jox repère. Moom ak Papa Ndiaye Thiou def nañ ci aar lu ne. Waaw.
Merci beaucoup Ndeye.
Merci beaucoup, merci à vous aussi.
Merci. Mais Mbaye waxoo de.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.